Recrutement yi am ci RTS, am na ay réaction yu bëri yoo xam ne jib na ci. Man mii joxe woon naa ci sama avis, tas nañu ko fu nekk, wante nit ñaa ngi continuer di ci joxe seen avis. Am na sax ñu wax ni RTS joxe nañu seen position, waaye man amaguma officiellement lu koy firndeel. Mais El Hadj Ahmed Aïdara joxe na ci xalaatam. Jàpp na ni sañ-sañu directeur la mu recruter ku ko neex, mais ci sañ-sañu askan wi la itam ñu demander directeur pourquoi mu demee nii, parce que ku nekk ka nga dajeel mooy tax nga mën a nekk fa nga nekk, wala ña nga dajeel ci nguur moo lay tax am yenn poste de responsabilité yi, ak yeneen ci ay tomb yu gën a xóot yoo xam ni noonu la El Hadj Ahmed jàngate situation recrutement bi am ci RTS. Ñu teewlu ko.
Directeur général moom moo am ay prérogatives wut équipe am fas yéene defaraat télé. Waaye man personnellement, Pape suma waay la. Chaque jour dañuy jokkoo téléphone. Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Waaye maa ngi moom bokkuñu gis-gis bi yoon. Waaw, xale bu jigéen bi bokkoon naa ak moom fi ñu doon liggéeyee. Mënoon naa ne naa am kersa ci lii ak lii, soit ma ne man awma ci réaction. Damay taxaw. Waaw, damay neutre. Wéy laa ma wax la ma ca xalaat. Te man sénégalais laa. La ma ca xalaat mooy amu fa place. Pour plusieurs raisons. Yenn yoo xam ne nag yéen a ko dund rek ci seen biir kër, man du ma génn ca mbedd ma di ko waxe. Waaye loo xam ne nag maanaam dañu dajj feeñ, man lu ma mës a wax ci Pastef loolu laa mës a gëm. Yeewee leen gën a jege. Waa Diomaye président ñoo xeex, ñoo dem élection. Dëgg loolu dëgg. Bu ñu indi mukk ne yeewee ànd nañoo ñoom 3 at, waaw ne dara, coalition coalition la woon. Dégg nga, battons ensemble, gagnons ensemble, gouvernons ensemble. Dégg nga loolu, gone gi projet bi da cee mësul jàpp. Non, dama ne man dama bien placé man pour wax ci. Téléphone ma ngi nii, sama téléphone. Bu ma woowee ne ma dégg naa li nga wax, dama naan ko asma ba mu ne naam, ma ne ko man sama xalaat te bëgguma fen. Yow jàppoo ci projet bi parce que man ak yow xuloo nañu une fois ci plateau, parce que sama gis-gis daawul mës a bokk ak sa gis-gis. Sa gis-gis mooy ces gens-là ont détruit le pays te jotaguñ le pays. Buñ jotee le pays dëbb ko. RTS nag comme que moom nee nañ alalu Mbooloo la.
mbooloo.
Deux ans gu ndaw gii rek comme télé privé yi. Wuy ma, ñi ñu wax ne ñoo ko moom, moomatuñ ko. Mooy la Ousmane Sonko waxoon. État bu ko neexee suba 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 duñu émettre. Dëgg la loolu dëgg. Li gën a ndaw rek lay def, couper courant. Donc télé yi lu gën a ndaw CNRA dem rocci wax ji jeex. Mais dama ne Pape Alé am na prérogative recruter ku ko neex, mais man sama xalaat bu gàtt bu gàtt a gàtt, ñu gën a yeyool ay plateau asma am nañu ci réew mi, am nañu biir Pastef, am nañu ci taskatu xabaar yi, am nañ sax biir RTS. Pape nag moom directeur la. Man mairie bi kenn du ne ma pourquoi nga ñëw signer diw arrêté, wala lu tax nga recruter diw muy bale. Lam ko fay doyee nag, comme que xamaguma ko, xaw ma day bale, xaw ma day fóot, xaw ma day plateau. Waaye lu mu ca mënti def, lu mu ca mënta def laa la wax. Man sama gis-gis bu gàtt laa wax de, sama gis-gis bu gàtt, amu fa place. Loolu moom ci bi gars yi di liggéey ci projet bi la. Balaa ngaa jël Moussa Mbaye te Daouda Sarr mii ne fi xeex ba ni saay ba foofu mu doon liggéey ci RTS sax dañ ko yóbbu woon frigo. Léegi nag ñu xool ba xam moom bu demee ci ay prestation ndax dana fa wax ak lu télé état bi ba xam dana wax la mu doon wax. Sëñ Abdoulaat ne képp koo xam ni say kàdduy démb daa méngoo jëfi tey, jàppal ci ñin nga bokk. Koo xam ne nag say kàdduy démb daa méngoo ak jëfi tey, baal mu dem, baal mu dem, baal mu dem. Man moo tax keroog ba journaliste ba bëgguma tudd turam defee portrait ba ca Ousmane Sonko ca RTS, Man dama ne bu ma nekkoon ci rédaction bi, la rédaction est souveraine. Dañ naan diw yaay def reportage bi yëg bi yëg bi. La rédaction ma choisi ne ma yow yaay def portrait Ousmane Sonko. Man RTS, man du ma ko def. Ñu ne ma da ngay liggéey, ma ne leen defuma ko. Sama ngor, sama deret ak sama éducation mayuma kii nga xam ne yéen da ngeen ne woon koo fi tudd dee. Fu ñu ko tuddee rek xam ne daa dem tribunal, loolu lañ koo attaqué. Tey ngeen wax ñu ne ñu nañ leen wax juróom-ñaari maamam fan la jógee, tànn na leen beneen journaliste, du ma ko def.
Mais est-ce que Pape tamit sukkandikuwul ci wàllum compétence?
Nu mu tuddati, Jaara Soose, barki démb lañ fi doon wax ay nomination. Xam nga man lan laay bañ a dégg? Yow mën ngeen a waat ni yéen Pastef ba mu daj amu fa genn gone goo xamante ne nii yow bëgguma sax di tudd tur, ndax boo tuddee tur ñu ne ma ngay wutal keneen poste. Mais Mati Sarr ñaa mii rek lu mu dajul fii dafa am ñaata ci kaso. Yow mii toog rek buñ la tuddee ñu ne ma ngay wutal doom ja, wutaluñ kenn dara. Damay joxe ay exemple, ay nit ñoo xam ne dañoo toogoon fii. Bàyyi leen di wax compétence. Xanaa doo leen ne Pastef, Pastef ba mu daj, waxuma coalition Diomaye de, Pastef kese ñu ne amuñ kuñ mën a def président conseil d'administration soose ci ab société nationale. Pastef ba mu daj amul koo xam ne mën na nekk directeur général. Pastef ba mu daj amul koo xam ne mën na nekk conseiller technique d'un ministre. Après on me parle de compétence. Non, ça va, ñoom tam ay sénégalais lañu. Et après biñ nekkee ay sénégalais bëgg réew mi, réew mi di toj, nit ñi jël position ne lii na fi jugee. Ñoom ñu ne lii du fi jugee parce que ñii ngeen wax bu ñu ñëwee tukkil àdduna. Moo combat mooy Ousmane du falo. Yow nëbboo ko ba ñu recruter la service public Sénégal gi yëpp man ko doo mais non, mais c'est mais inadmissible. Mais yow nga war a xam ne kay yow la fa am na. Bàyyi leen naan compétence, compétence, waaye yëfi caaxaan. Yow mën nga wax ne yow réew mi ba mu daj amul kenn koo xam ne mën naa toog RTS présenté ba journal.
Wax dëgg Yàlla, El Hadj, wax dëgg Yàlla, Sénégal ni mu toll amul kenn kenn ku am compétence su présenté la tax ñu jël ndaw soosu nga xam ni Ousmane Sonko mus rafet ci moom, Bassirou Diomaye Faye mus rafet ci moom, projet mus rafet ci moom. Il faut ñu bàyyi naan, wax naa ko dégg, il faut ñu bàyyi naan affaire au Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Bu amee compétence, bu amee compétence, bu amee compétence, bàyyi ñi nekkoon RTS ñëpp ay compétent lañ, mais musuñu woon a ñeme traité lu favorable ak Macky Sall. Ñi nekk RTS ñëpp ay professionnel lañu, musuñu woon a ñime traité lu favorable Abdoulaye Wade. Li nekk RTS ci wàllu gestion, du ñu traité lu favorable à Bassirou Diomaye Faye parce que télé état la. Mais li tax Diomaye ëpp leen chance mooy projet bi nga xam moom la jiitee Sénégal dafa aju ci ni Sénégalais yi ñoo prôné boobu le projet, ñoo ko bëggal seen bopp, ñoo ko yanul seen bopp ba wàcce ko biir RTS. Loolu mooy li tax ñu bàyyiwaat ci xel, te loolu chance la muy Sénégalais yi bàyyiwaat nañu xel. Kon RTS ku fa war a dugg ak ku fa war a dugg, yéen xam ngeen ne RTS amoon na temps gars yi contrôlé wuñu ku fay dugg ak ku fa dul dugg, rien tous les soirs lañ doon wax. Gars yi seetaanuñu, toppuñu leen. Ay émissions yu classe la ñu am, yu am niveau, ay plateau yu rafet, ay matériels yu jéggi dayoo, mais kenn seetaanu leen kenn. Léegi nag bu fa projet bi yeggee, ñi tax projet bi ñu porté ko ci bopp réew mi, bàyyi ñooñu bu ñu nee dañu bokk réew mi, bi jamonoy bokk jotee dañu choisiroon camp. Camp bi ñu choisiroon mooy di dal di attaquer projet bi, di dal di attaquer Ousmane Sonko, di jox Adji Sarr dëgg. Moi je pense à mon frère Pape Alé, s'il y a une décision boo xam ne majorité askan wi yëpp dañu ne la non, majorité patriote yëpp dañu ne la non, c'est à revoir dëggantaan. Je dis à mon frère Pape Alé, boo jëlee décision, xam naa ni gaynde nga, xam naa ni jàmbaar nga, xam naa ni doo reculer, mais boo jëlee décision, majorité ñi doon ànd ak yow ñëpp ni la sawaay bi baaxul, reculer du taxa ñu ni da ngaa ragal, reculer du tax ñu ni da nga juum. Reculer danaan day wane ni askan wi, hey, yéen a tax ma nekk fii, je suis là pour vous, je travaille pour vous, sans vous du ma am résultat. Je dis à mon frère Pape Alé Niang, Que amul benn journaliste, muy man muy keneen, ku la mën a jox résultat. Jamais. Amul kenn, du Ibrahima Diédhiou, du Khali Seck, du Mansour Diop, du Mama Moussa Niang, du Ahmed Aïdara, du kenn ku la mën a jox résultat. Xam nga ku la mën a jox résultat? Le peuple qui te regarde, askan wi lay xool, askan wi lay seetaan dong ñoo la mën a jox résultat. Comme yaa ngi ci yoon bi, ñépp naw sa courage, sa détermination, sa fulla, sa fayda, reculer ci li patriote yi àndul du ko ragal. Mais ce recrutement bi moom, gars yi nee nañu noo de. Ce recrutement bi moom, gars yi nee nañu non, parce que xam nga itam gars yi nag fàtte dafay xajul. Je te bàyyi bàyyi, am na yoo xam ne duñ ko wax ci kaw, am na yoo xam ni mënee su koo wax ci kaw. Liy génn ci kaw mooy liy génn ci kaw ci ni ñu doon attaquer projet bi. Am na yeneen yoo xam ne c'est purement administration, c'est purement secret professionnel, ci toogeel fii, taxawel nii, waxeel nii, nangul micro bi fii, jëlal kii fii, poser question bi, bu mu waxee nii, orienté ko nii. Bàyyi la jël ma ci suuf waay, inbox nañ ci ñëwaat incha Allah. Alors ñu wax ci.